Ne aj Màkka ca Màkka rek. Lii dafay indi tourisme, dafay yëngal économie ak tourisme fépp, parce que demal xool ñaata avion ñooy dugg ci dëkk bi, ñaata oto ñooy dugg ci dëkk bi, ñaata leneen ak leneen ñooy étranger yi, ambassade yëpp dañuy ñëw. Sëñ Touba ab turam dafa yaatu ci àdduna, amul benn dëkk bu des ci àdduna bu ay nit dul jógee di ñëw ci Touba. Loolu yaakaar naa ne njariñu waa Touba la de, waaye état moo ci gën a jariñu fop. Te itam étranger yooyu di ñëw, état dafa war a gàddu seen sécurité, parce que tey ab diplomate bu dugg ci réew mi, du waa Touba rek lay sedde, tu état Sénégal ñoo ko war a aar bam dugg ci réew mi, ñu dalal ko fa am sécurité bam génn ñibbiwaat. Kon état du taxaw fee seetaan naan noonoo waa Touba ñoo koy def. Man jàpp naa ne loolu ku ko xool sax xam ne am na erreur bu ci am. Xëy na nag état bi communiqué guñ ci, waaye Yàlla leeral na ko, parce que Serigne Bass nee na ñoom binduñu leetar ba pare. Leetar bi sax, boo xamee Touba, xam comité organisation bi, dañ ci gis loo xamante ne lu bari loo ci mën a démentir, mais du ma ci jiitu. Ñoom duñ ci, dinañ ci ñëw bu màggal gi jàllee xëy na. Waaw, waaye nag dafa am lu ma ci bëgg a wax comme sama waxu bopp, mooy Touba moom dafa war a am hôtel, parce que ñëw Touba di màggal si, dem ba King Fahd Palace pour dal fa, war a dawaat ñaata kilomètre pour fekk ci cérémonie bi, loolu deltu gannaaw la ci Sénégal, loolu deltu gannaaw la. Man dama gëm ne fii ci Touba, diggante sax jumaa ji ak armeel yi, muy diggante soosu, war nañ fee mën a buddi hôtel boo xam ne benn lay doon. Mooy mën naa wax ne sax su ma ko doon defal bilan, dama naan jullikaayu tabaski bi mën naa nekk ci suuf bi, kaw gi lépp nekk hôtel, parce que jullikaayu it boobu at ba at rek lañ koy soxla. Espace dafa seer. Espace boobu tey mënoon nañ koo jël, ñu buddi ko, def ko hôtel boo xam ne day am lu mat 2000 chambres. Màggal bu ñëwee, hôtel bi dina bëri lu mu mën a def. Bu màggal ñëwut, bari na ñoo xamante ne danañ jóge fañ jóge ñëw Touba, jël hôtel, def seeni fan, dem seen yoon. Day nekk rek hôtel boo xam ne mook hôtel yu Màkka ya ñooy yam. Dañ koy ba def ci wetu jumaa ji pour mën koo surveiller, mais buñ ko génnee dëkk bi sax, leneen dina ca xewlu sëñ bi neexut. Waaye buñ ko indee ba ci taatu jumaa ji, ñu samp ko foofa, ku fa ñëw rek di nga xam ne fii moom maanaam borom daa am lu mu fi bëgg. Boo xasee ba tabax hôtel boobu ba mu taxaw, beneen hôtel bu ñëwati rek, règlement yi hôtel boobu di doxe lay doxee. Te am na fii ay businessman ñi ma doon tudd léegi rek, ñoom Ablaye Sylla ak ñoom Serigne Boub ak ñoom Demba Kay yëpp, maanaam en privé rek, ku leen ne woon sant ma jox suuf si, kaay ma jox leen ko, ngeen defaral ma fi hôtel bu mel nangam, après ngeen gérer ko, wala ay ñoom Racine si duñ buñ maanaam buñ duggee seen oto dañuy fecc, parce que xam nañ ne lii boo ko defee dina dox. Te su boobaa Touba dina ci jëlewaat leneen loo xam ne dina nit ñi dinañ gën a mën a jege si dëkk bi, di gën a mën a këfin daal, parce que Touba tamit ni jumaa ji taaroo, dañoo war a am ay dalukaay yu taaru yoo xamante ne da ngay ñëw tëdd di fay, muy génne économie. Moom daal loolu laa ci xalaat.
Yónnee wuñ la ko.
Wallaahi yëguma ko woon. Non, yëguma ko woon. Léegi nag ko fay bay wax ci nit du la yëg. Man du ma la taalaat, bàyyi noonu.
Lan moo nekk sa problème ak moom? Wala mosoo leen am benn problème?
Non, tey yëguma ko. Xam nga ko fay nag, sëñ Baara nga moom butéelu essence la daal, day taal. Parce que boo waxee ci man taf ko, day am ay vie. Man bu ma waxee ci yow day am.
Mu ngi wax ñu koy seetaan, dafa yogul de.
Barke borom Touba yëguma ko. Kii moo ma ko wax. Grand journaliste nag bu demee ba mën a tararari ci man mii nga xam ne ni ma amee jot, yëguma la. Waaye yaa ngi ci saako bi, waaye barke sëñ Touba yëguma ko. Te man dama am jot de. Man da ñëpp laay xool, damay seetaan, ñëpp laay seetaan ba ma paree toog. Voilà, léegi nag comme moom fay na man, dégg na continuer rek.
Est-ce que doo ko taal tuuti rek?
Barke sëñ Touba gi na fàttali ko rek bis bi mu njëkkee toog ci télé di ba attaqué ak tey jii rek la xool ñaata la arrière, te bu ma bàyyiwut baax na. Man damaa diwoo dara de.
Est-ce que ay tëkku la loolu?
De tëkkuwuma ko, man damaa diwoo dara man. Ah, baax na. Man daal ku ma bañ te nëbboo ko, majal gi lekk la. Barke Sëriñ Tuubaa laa la.
Dañ laa war a bëgg rek daal.
Déedéet, du loolu. Man jotewuma kenn dara, maa ngi ci sama jàmm, bañu ma kenn. Yàllaa may faral. Bu sa xol setee te leer, Yàlla ci boppam moo lay faral. Ku la bëgg a toroxal, Yàlla toroxal ko.
Duy ndomba, duy téere, xol bu set dong la. Wallaay, te Aysatu man sama nit la sax, amul ba ma ak moom problème, du ma, ah oui, aw ma ak moom benn problème bu ma xam nii, dégg nga. Mais nag daa fay, man du ma wax ci moom.
Alors libération, fu may tër.
Dama nuru sax ku bari bor.
Kan moom? Ah, nga jàppale ko rek comme sa jigéen la.
Bor yi kenn, est-ce que bor yi yow mën naa fay? Xam nga bor yoo xam ne bi nga koy leb da ngaa yaakaar ne doo ko fay, doo ko leb ndànk. Waaw, moo tax. Nañ góorgóorlu rek.
Fi may terminer, fu ñuy terminer sax laay wax, moom mooy libération imam Ndao ak ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté. Ni ki démb bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër. Ban taxaw seetlu nga ciy def?
Ah, mu taxaw seetlu kay, léegi kay boo tëddee ba mu jeex kay da ngay ñibbi nag. Ok, laa ci seetlu rek.
Provisoire.
Déedéet, seen peine moo jeex de, lii dañoo libre. Waaw, fu leen neex.
Pourtant Bah Diakhaté am na yeneen dossiers yu nekk en cours.
Ah non, dossiers yi nag dañ ko ci benn bi lañ ko ci defaat kii de DPA xaw ma la, dañ koo setal. En tout cas daal tooñ na, tëdd na penam, jeex na. Bu tooñaatee tëddaat, bu tooñaatul di dox soxlaam, loolu rek la.
Kon plainte yi ngeen dajaloo woon pour def ko ba ngeen.
Am naa conseil pour imam, am naa conseil pour Bah Diakhaté. Xam naa nag duñ ma déglu ndax ñoom bëgguñu ma, waaye nag mën nañ maa warmaal daal déglu li ma leen di wax nii. Bu dee imam, imam moom day def, day tabax loo xam ne ci moom moo opté di dugg ci yoon woo xam ne nii, bëgg a dund ci yoon woo xam ne maanaam di feeñal mbañeel ci lenn, maanaam da koo jigut. Ba pare tamit rawatina nga bëgg a dugg ci sóobu ci mbeddum opposé wu. Xam nga sax di nax Marème mu lay mosal dara, ngay wax noonu mu lay mosal dara, loolu baax na ci imam. Waaye dugg ci tànki Sonko mu lay yàpp yóbbu kaso baa ka ñëw te Marème yoratul lum la jox, loolu baaxut ci imam. Bu ma doon mooma daal, ma nekk imam bu digg doomu, nekk ci wasatiya te bàyyi jeng jeeg taasub geeg yenn kaf yi nii moom ma teg ko nële. Waaw, bu dee baa tamit, wax dëgg Yàlla, baa am na lu ñu Yàlla boole lu tuuti sax maa ngi moom, xam naa ko, xamante wuñ, mosuñoo gisante, mais am na luñ bokk daal, loolu jërul ñëw. Mais damaa xam ne ay ponkal yu sàcc seeni milliards denc ko fu wóor ba noppi ñëw ne la xeexal ma, nga leen di xeexal. Man it bu ma doon mooma du ma ko def. Waaw, parce que waa APR moom baa daa sumbu fóot moom mënta fóot deru Macky Sall bi, wallaay kenn mënu koo fóot. Macky Sall deram neexut a fóot. Waa APR ay tapet lañ, ay sàcc lañ. Sàcc bu tapet nag, boo dee jàmbaar di ànd ak ñoom, yow la ñuy sarxe. Ay sàcc lañ, ay tapet lañ, man maa la ko.
Waxee ay sàcc lañ, dafa mel ni ñëpp nga wax de.
APR ay sàcc lañ, ay Ma ne boole ci bon sax.
ñëpp.
Waaw, ay sàcc lañ, ay tapet lañ, man maa la ko wax.
Est-ce que waa APR bu ñu booloo defal la plainte, sëñ bi tamit?
Aywa, ma wan liñ sàcc, wane fiñ tapete.
Nga génne preuve yi.
Wane preuve, wane na sàcc lañ, preuve wane na ay tapet lañ laa leen di wan. Tapet lañ, ñeme wuñ. Wallaay lii Sonko doon def, maanaam virgule ba, ñoom ñeme wuñ ko. Waaw, sàcc bu ñeme amut.
Sëñ Bara, ñooñu nga dippee ay sàcc, tey jii ñoo booloo muy BLD, muy Bloc des libéraux démocratiques, takku ñoo ànd pour créer benn coalition bu mag. Idrissa Seck, Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay libéraux ak PDS aussi, Diagne Fada moo ko wax, daañu organiser coalition bu mag ndax ñu ngi jëm ci élection législative ngir mën a occuper l'Assemblée nationale.
Idriss Seck nga wax ak kan?
Idrissa Seck, PDS, APR.
PDS de gëwuma ko moom. Diagne daa mën a fen de. Diagne Fada déet, Diagne daa mën a fen, ko mën a fen la. Xam naa ko bu baax, moo ma yar. Daa mën a fen, ko ñeme Yàlla la. Fii ne boo demee li mu bëgg lay wax rek. Waaw, moom APR ak PDS bu ñu doon bokk, moom ci kan la ci far? Fu ah ma ne Diagne Fada APR la bokk wala PDS? Bokk de, du lépp moom kay libéré wut dara. Ma ne libéré wut dara laa wax, nga naan ma libéré. Diagne Fada sax xamut fu ma ne, déglu ma rek. Diagne Fada bu loolu amoon moom amut fu mu xamut fu mu bokk. Diagne Fada bëtam bépp mi ngi ko teg ci nguur gii, moom du opposé wul kenn, xamut luy opposé wu. Ay kari non, man xaaral ma wax la Diagne, da nga may déglu ma wax la Diagne maam moom, man xam naa ko bu baax. Fii lay politique. Diagne Fada du opposé wul kenn 30 minutes.
Diomaye yëf ya tëju rek, waaye bu maanaam waxam yépp moom nu mu buruxloo ba dugg fee lay wër.
Kon jéem na tenté pour dugg.
Oui, non, xam naa ko. Diagne ànd na ak ñoom Abdou Diouf, ànd ak ñoom Ablaye Wade, ànd ak ñoom Macky Sall. Ah, ku ko dese ñoom Diomaye da ngaa kan day opposé wu, opposé wut kenn, moom ci boppam day fen.
Loolu bu amee aussi, doo leen tiit en tant que ñoo xam dañoo nekk pouvoir ci élection législative yi, te libéraux yëpp dajaloo doon benn say?
Waaw.
Jëm ak yéen ci élection député yi.
Ma wax la dara. Barke Sëñ Touba, ñoom ñëpp buñ àndee duñ am juróomi député. Barke Sëñ Touba Mbakke, barke Sëñ Touba laa la wax. Bu ñoom ñëpp booloo, micro sax bii laa yoroon, PDS, Réew mi,